Yëf yi mujj na doy waar. Donc mu nekk ay questions yoo xamante ni donc Sénégal yi bari dañu koy posé wu. On rappelle que ni ki nga xamante ni moom mooy juge bi Maham Diallo pare na ci li nga xamante ni moom mooy instruction bi. Donc 72 heures ci la war a la am pour war ci addu. Donc voilà, ñuy xaarale nag pour le moment tous les Sénégalais, au-delà même du Sénégal, donc mën naa ne àdduna bi yëpp ñu ngi nekk di xaar li nga xamante ni moom mooy décision de justice bi. Donc voilà, li Olof Ndiaye naan lu xaw ma lan xam dafa yàggul ah.
Lu taw xam dafa yàggul.
Lu taw xam dafa yàggul. Voilà, donc très bien. Je pense que ni donc loolu daal tey moo nekk information yi nga xamante ni comme cas bu bees continuité la. Bu ñu waxee rek jeudi, donc samedi aussi il faut que ñu ñëwaat indiwaat li nga xamante ni donc moom moo ca bees ci mbir moomu la. Mais ba léegi ci dossier bi, lu ko xaw a brosse un peu rek ci ay propos wu laay dem ci ki nga xamante ni moom mooy Khadim Samb, ci gisanteem ak président de la République, ci li nga xamante ni ay kàddoom la yu mu yëkkati, mais gaaruwaale bi nga xamante ni aussi nemmeeku nañ ko ca. Donc moom moomu lay Khadim Samb di wax ni réew mi du ñu ko jox koo xamante ni day saaga ak mbir yu ni mel, ak du ñu ko jox koo xamante ni dafay dàmp lu guddi. Mu mel ni que ne ay gaaruwaale la yoo xamante ni daal créé na débat diggante démb ak tey. Yaay booy, bëggoon naa ci am aussi sa gis-gis ak sa njàngat. Père Khadim Samb moom xam naa ni communicateur traditionnel la, mais tamit gaaruwaale moom Sénégal fii boo yëkkatee benn wax gaaruwaale, ñëpp xam nañ wax bi kan moo ko moom.
Mais xam nga Sénégal tamit dañoo gaaw ci diw de dafa wax lii rek gaaruwaale la. Sénégalais dafa gaaw ci déformer waxu nit. Tey di nga waxee benn wax boo xam ne waxee woo ko sax sur le côté négatif, mën nga ko waxee côté positif, mais sénégalais moo neexu la waxal aussi. Bien vrai que kàddu bu jubee, kenn ku nekk xam na fa kàddu ba jëm. Tey tout le monde est libre. Tey man mi je suis libre. Tey su ma neexee ma taxaw ni je suis président Macky Sall, su ma neexee ma taxaw ni je suis Sonko. Kenn ku nekk nag ka nga faral moom ngay àndal. Parce que àdduna moo tëddee noonu. Kenn du def choix wu nit ci kii ngay faral wala kii ngay àndal wala kii ngay àndal. Te ku ne xam ne ni Khadim Samb géwél la. Macha Allah, di ku yàgg ci Sénégal tamit, di koo xamante ni macha Allah def na fi lu nekk ci côté télévision, def na fi lu nekk ci côté làmb ji mu nekkoon, xaw ma ci fas la nekkoon. Tonton Khadim Samb fa la nekkati woon.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji, merci beaucoup. Di sama xarit man. Di nit koo xam ne ku ma fonk la, ku ma bëgg loolu la. Donc il est libre. Nit nag ka nga faral am nga sañ-sañu wax ko kàddu yu la neex pour lui faire. Am na sañ-sañ bi. Il faut que nit ñi comprendre que ni choix wu doomu aadama kenn du ko contester. Bu ñu neexee ñu ne tey ña ànd ak Sonko, bu la neexee ñu gaaruwaale président Macky Sall, mais ña ànd ak président Macky Sall aussi, bu la neexee ñu gaaruwaale président ñu gaaruwaale Sonko. C'est très normal. Mais c'est juste que parfois Sénégalais bi moom mooy gisee benn côté que ni diw mii kat lan moo tax mu waxee nii. Tout le monde est libre. Tey man sama choix wax kenn du ma ko empêcher pour ma wax ko, parce que sama choix la man. Après nag li ci doomu aadama yi di commentaire, ñoom ñoo ko xam, parce que commentaire bi mënoo koo bañ. Mais l'essentiel mooy àdduna moo toll foo xamante ne nii dañoo ne ci benn réew boo xam ne réew mu naqaree waxee lañ nekkee nag. Réew moo xam ne neexut a waxee. Réew moo xamante ne nii dañoo gaaw ci déformer waxu doomu aadama. Ba tax ne nee naa ñi war a wax sax waxatuñu, dañoo toog seen coin jàpp seen ñaambur. Ñi war ta wax sama classe gii ñoo ne ci télé bi di mbel mbeleeke def yëpp. Non, je te jure, parce que da ngay dem ba benn instant da ngay ragal. Mais li may wax rek mooy na doomu aadama yi mooy ton di compter suñu biir. Parce que diggante nit ak nit dafa am bàkkaar bu am garaaw bu ci nekk boo xamante ne nii nit mënu ko xam. Man ragaluma sama diggante Yàlla subhanahu wa taala, parce que moom moo ma sàkk, moo ma gën a jege sama buum xol. Tey la may tooñ Yàlla di ko ko baal, di ko ko jéggalu, mu jéggal ma ko, bokkul ak tey li may tooñ soxna Seynabou, mu nekk ci biir xolam, ma jiitu ko ci suuf, mara deytaal toog fa di ko xaar. Te nit ñu bari comprendre duñ loolu. Moytul ma tamit nit bi nga xamante ne nii tey lu ko waax mu fanatal wala lu ko waax mu la bàyyi naa la ak Yàlla subhanahu wa taala. Parce que boobu dafa dangereux. Bàyyi naa la ak Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk kàddu goo xamante nit ñi dañ ko fawee te xamuñu ne kii jël léppam jox ko Yàlla, ki jël léppam bàyyi ko Yàlla subhanahu wa taala, kooku dafa jar a ragal. Te am na ñoo xam ne duñu fayu, duñu tont, duñu saaga, duñu wax naka su dul noonu, waaye lépp lu leen doomu aadama def ci kaw suuf ñu la bàyyi naa la kooku Yàlla. Donc nañ moytandi ko entre ñun suñu biir, ñu moytandi ko yenn polémiques yi, parce que y a trop de polémiques au niveau du Sénégal. Sénégal polémique dafa bari ba nga xamante ne nii da ngay dem ba benn instant nga ne est-ce que tamit man lii may dund nii, muy polémique beeg, muy commentaire yeeg, muy leneen ak leneen ak leneen, am na ñoo xamante ne amatuñu sax sañ-sañu génn wax, parce que tellement que am nañu yàqi ni bu ñu génnee wax rek saagee dal na seen kaw. La preuve en est que émission bi passé nii, Adji Mass ñaata nit a ko saaga nday, te pourtant liggéeyam la doon def, mais ci commentaire dañ koo saaga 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 ba comme c'est pas possible. Est-ce que saaga yooyu dëgg lu war la? Warul, parce que liggéeyam lay def. Donc nañu bàyyi xel que ni ki ngay toog ci sa clavier Di ko saaga ndey, di ko tifaar ay saaga.
Doomu jàmbur la, rakku jàmbur la, yaayu jàmbur la.
Yaayu jàmbur la, rakku jàmbur la. Défendre ma sama bopp man, parce que man tey damay ne ku ma wax lu ma wax warta wax, bàyyi naa la ak Yal na ma Yàlla atte képp ku ma jugé te xamuma, yal na ma suñu borom bi atteeg moom.
Yàlla, jeex na, wallaay. Amiin, Ami Collé.
Ñi may jugé te nag xam ma te dama waxal lu baax, yal na leen suñu borom bi fay yool bi.
Mais man mii, yow li ngay dund nii dafa am, mais damay wax ne rek chaque fois képp ku Yàlla bind rek dina la teg ay noonu.
Bien sûr.
Ndax boo toogee semaine rek feebaroo, amoo benn nattu, war nga xoolaat sa bopp. Ñiy wax rek da nga leen di bàyyi rek ñu wax. Soo doonul woon dara kenn du wax ci yow. Da ngay romb ñuy jël xaalis di la ko may naan ndeysaan. Mais tant que ñu ngi la gis naan la lan ngay lekk, lan ngay diwoo, fan nga tëdd, loolu il faut ñu wax ci yow ami. Man lu ne laay dégg, lu nekk ñi nga xam ne xaw ma leen sax. Mais man maa ngi xaaraat ñuy wax, ndax man yooyu dérangé wu ma, ndax amul lu nit di wax ci man.
Blende nga ci.
Waaw, garaawul, amul problème.
En tout cas Mu doy waar.
Amul problème.
Donc Sénégal, comme ni ñu ko xamee, Booy lijjanti ay commentaires moom,
Mu ngi noonu daal, dafa metti. Metti na trop, dafa metti.
Sénégal dëkk wax la, Sénégal mënuñu tere ñu wax parce que Xamante ne nii parfois da ngay xëy amoo benn occupation.
Wallaay, wallaay. Waaw, ndimbal amul daal, mais wax moo am.
Ndimbal Wax moo am.
Du ñu dimbale, du ñu dimbalante.
Mais sant suñu borom, parce que tey téeméer yi ngi toog bëgg la, téeméer yoo xamante ne nii Ñu ngi toog bëgg la, benn xeetu bëgg boo xamante ne nii ruus nañ sax yëkkati kàddu gu ñaaw teg.
Da leen di jaral lu ne. Wallaahi dëgg la.
Suñu borom dellu wax alhamdulilah rabbil alamin. Mais Khadim Samb li mu def am na ci droit. Droit am la def, am na sañ-sañu ni ah suñu président, suñu nangam, suñu sàngam, am na ci sañ-sañ. Nit ki kenn du ko xañ la mu sañ. Sañ-sañam la, parce que président Macky Sall la àndal. Bu subaa keneen ku ànd ak président ak ko ànd ak Sonko, day wax contraire bi si Macky Sall.
Wallaay loolu du, waaw, noonu la, noonu la, noonu la.
Donc voilà, mu nekkoon beneen point tey yaa ci cas bu bees. Donc mu nekk ay propos yoo xamante ni mun naa ne que ni ça a fait aussi le tour du net, ay propos yu Khadim Samb, suñu papa jooju la, ñu koy nuyu aussi bu baax a baax. Donc ça va nous permettre aussi, yaay booy soxna Seynabou aussi, ñu waxtaanee ci mbiru politique un peu ak dëkk bi la fii ak 2024, parce que aussi xam nga ni 2024 élection donc dafa war a am fii ci Sénégal. Kat mooy nekk président wala kat mooy nekk candidat, que ñu ngi mun wutee aussi question troisième mandat bi. Donc yooyu noonu yëpp nekk loo xamante ni ay question la yu sénégalais di posé wu. Bëggoon naa rek aussi, xam naa ni que ni Yàlla daf lay may lu bari, donc ci ngistal, xaw ma nu ñu koy waxee.
Ci gis-gis, waaw,
gis-gis. Voilà, voyance. Donc loolu aussi tamit bu fekkee mën nga ñu ci leeral rek ak lan nga gis daal dëkk bi, parce que aussi Sénégal jàmm lañ fi soxla. Donc nit ñi aussi xel yi ak xaw nañu ragal un peu. Donc ndax Sénégal moom bu ñu jubee ci ay élection rek, da ngay gis, Voilà, ñëppay tiit.
ñëppay tiit.
Donc loolu daal bëggoon naa am ci ay leeral.
Waaw, Comme li nga ma laaj laa leen di laay tontu am. Ñu bëri rek dañ naan soxna Seynabou moom de day cof rek. Du damay cof, mais damaa bëgg lépp lu may wax, bés bu ñu toogaatoon ba di ko waxtaanaat, ngeen ne soxna Seynabou am na lu mu ci laaloon.
Dëgg la.
Waaw, mais li ma gis daal ci wàllum 2024 bi ñuy dugg, yàlla nañu Yàlla may ñu dugg ci, jeexalee ko noonu alhamdulilahi rabbil alamin, mu bëri ay jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Mais avec Macky Sall nañ ko xaar fu nekk, mais li ma mën a wax du ma ci sori. Mooy dëkk bi jàmm rek la ñuy am. Kii doon président ak ki nga xam ne doonul président, nañu xaar tuuti. L'essentiel mooy Sonko na gën a takkuwaat te xaaraat Macky. Waaw, ñaari baat yooyu rek laay wax.
Sonko mu gën a takkuwaat.
Na takkuwaat te xaar Macky. Waaw, xam naa rek Yàlla may na ko mbooloo, macha Allah. Mais Macky Yàlla daf ko may xel.
Mais gis nga ni dina bokk ci élection yi.
Na takkuwaat te xaar Macky.
Mu takkuwaat te xaar Macky.
Wax ji leer na.
Soxna Seynabou, Ci mbiru yëngu-yëngu ak yooyu tamit, loo ci gis?
Wax ji leer na.
Waaw, dina tane ak yi paase. Waaw, dina tane ak yi paase bu baax a baax. Waaw.
Waaw, loolu moom
Maanaam dina gën a dal.
Dina gën a dal.
Dina gën a dal.
Waaw, kon alhamdulilah. Loolu
Dina dal par rapport ak yi paase, dina dal. Waaye moom Sonko moom na xaar Macky.
Sonko mu xaar Macky.
Na ko xaar. Waaw.
Kon troisième mandat bi moom day jaar.
Ah, du ma wax. L'essentiel na Sonko xaar.
Sonko mu xaar.
Waaw.
D'accord. Yaa booy, boo amee aussi question, man damay laaj li ma intéressé de. Man xam nga man damaa bëgg jàmm ak salaam. Dëkk bu dal.
Non, na Sonko xaar bi moom junj doy na boroom xel. Mooy ça veut dire que kon Macky Sall troisième mandat bi àla kulli àll da koy def.
Non, waxuma ne dina ko def. Mais daal na ko xaar ci côté bu nekk. Ndax nit la boo xam ne nii ku bëri pexe la. Te xam naa ne comme lu am wax rek, Yàlla may nañu gis-gis ak xool ak gëstu. Te li ma gis daal na ko xaar.
Mais jàpp nga ni Sonko dina nekk président?
Duma wax ci loolu ami, parce que Sénégal li nga wax sànq dafa bëri ay naafekk. Parce que man dama nekk nit bi nga xam ne sooy wax te mënuma wax dëgg ma noppi. Bañuma Sonko, mais du sama président. Maanaam bañuma ko. Mais man waxuma ne na doon président. Su doon vote la, duma ko voter.
Ndax Sénégal dañoo bëri déception. Ñaata président la ñu ñaan, yaakaar ko, gëm ko ba dugg, te gis nga ni mu demee. Ba Macky Sall ba muy toog, mu yëg ak mu bañ a yëg, boobu sama yaay mu ngi politique, ku ko jàppale laa ci suñu tuuri Wakaam. Seydou Gueye bi nekk ak moom xam na ñun ñooy ñan, ndax sama papa la. Comprendre nga? Mais li ma mën a xam ba xam, man de moo ma taneel Macky. Tollu nañ rek foo xam ne ku wax ci Sonko ñëpp mere la. Mais na Sénégal def nànk bu baax.
Sonko moo la taneel Macky Sall.
Fuuf.
Mais du sa président.
Du sama président.
Tey boo doon voteel, doo ko voteel.
Du ma ko voteel.
Tey yow, kan nga xalaat moo war a mën a nekk président Sénégal?
Du ma wax ci loolu, mais xam naa ne man de damay ñaan, te bi mooy ay yoonu yoon ma koy wax fii Sénégal set. Ngeen ñëw sama kër ak ma ñëw fii. Damay ñaan rek Yàlla jëlee fi Macky te may ñu ko gën ci ñun, ndax des fois nit di nga xëcc dara fekk gënut. Du damay wax pour Macky, ndax bu dee man Macky du toog, mais li ma mën a wax mooy man de, man soxna Seynabou, du sama président.
Sonko.
Sonko du sama président.
Kon soxna Seynabou, am na beneen candidat boo xamante ne bu sañoon moom mooy nekk président, wala ñi nga gis ci langue politique bu Sénégal?
Déedéet. Xam nga, des fois di nga gis dara, mais bu ñëpp nee ami, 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 est-ce que man dinaa mën a wax leneen ci ami? Du doon da ngay ragal. Déedéet, ndax ñun ay doomu Lébu pël lañu, ragaluñu loolu. Mais dañoo dem ba nga xam ne booy jaay sax lekk, boo waxulee Sonko du jar.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bañuma ko, ndax nit kenn du ko bañ. Ñaan naa Yàlla it Yàlla def ci moom lu gën ci réew mi. Mais li ma mën a wax mooy kii dooni président ak ki ko doonul, du ma débat foofu. Mais bu dee lu gën ci ñun la, Yàlla na ko Yàlla def. Xëy na bés dina mës a ñëw ñu mës a détaillé ci loolu.
Incha Allah.
Fekk Sénégal seen bopp yi xaw a leer tuuti.
Seen bopp yi xaw a ubbeeku.
Waaw.
Lan nga gis ci procès bi? Parce que dépassé nañ ko, bien vrai, mais est-ce que gis nga ni tey bés bu ñu defee comme niñ ko waxee nii, dëkk bi day yëngu wala day tekk?
Non, dal moom dina am.
Dal dina am.
Na mu daan demee dootu ko mësatee demee.
Alhamdulilah alors.
Dal moom dina am.
Dalal na xel yi bu baax a baax. Donc ci côté yooyu.
Bu yëngu di amit toq lay doon. Mais na mu.